Désordre boobu may wax moo lal, moo tax état bi bu yëkkatee ni prix yi lii la, commerçant yi di ko jaay lu leen neex. Bu nee transport bi yéen prix yi lii la wala fête lii la, ñu yokk ko nu mu leen neexee. Maintenant sama tax man ci détail yi laa gën a nekk. Tout à l'heure bi may ñëw fii ci émission bi, dama jàdd sama dëkkandoo bi, nuyu ko, mu ne ma: man de sànq ba léegi maa ngi coordonné ak sama ñi nga xam ni ñoo min daan doole lañ leen di wax. Voilà, donc mooy voilà. Donc mu ni sànq ba léegi maa ngi coordonné ñoom parce que ñu ngi ci gare bi toog ak seeni bagages bu ci suba ba léegi. Ma ne ko loolu lu tax? Mu ne ma parce que dañoo encaissé seen xaalis ba pare yam ñeneen, ñu ngi toog foofu di xaar, peut-être jour Tabaski la ñuy àgg seen kër. Mais ñooñu ay nit lañ, dañu leen bëgg a bàyyi foofu ñuy taxawaalu ci gare bi ak seeni sac. Amul benn autorité buy dox diggante chauffeur yi ak ñooñu. Ba léegi désordre la. Bu doon réew mu normal, kenn du xalaat loolu, kenn du xalaat tay la nit ci garage encaissé xaalisam di yab noo ko neexee, ba pare da nga doubler say prix, voire tripler ko. Donc.
Foofu esprit patriotisme dafa mag.
Mais réew lañ amagul, moo tax mu patriotisme du mën a duggagul.
D'accord.
Donc mais li gën a am solo maintenant pour résoudre ce problème là, dama sànq imam wax na ko, am na benn baat bu mu sànni ni yërmande. Man baat boobu jàpp naa ne li ñëpp bokk dañ ko ci war a génne. Yërmande, waaw. Suñu diggante mën nañoo yërëmante, mais li nga xam ni àll yëwan mooy pénc mi, ñëpp ñoo ko bokk, yërmande waru cee am benn yoon. May képp koo xam ni muy chauffeur yi dañ ni prix bi temps la, état mooy moo yor pouvoir boobu pour fi monopole bi. Donc prix bi lii la, defoo ko, ñu sanctionné la ba Sénégal gépp xam ne sanctionné nañ la. Bu dee chauffeur nga ila ak loo mënti doon ak secteur boo ko mënti defee, bu dee da ngaa wàcc yoon rek, dañ laa war a teg ci yoon. Fii nag dañoo amul politique gu sanction.
Waaw, parce que ci communiqué bu ministre bi, baal ma dogguma la, moom mu ngi wax ne mooy li may répéter chaque jour, ku ci yokku njëg yi, yoon dina dal sa kaw, ndaxte am na lu loi bi prévoir ci loolu.
Waaw, am na, mais ba léegi man dama jàpp ne wax na am na lu loi bi prévoir ci loolu. Dëgg la, loi bi ñun ay texte ñoo ko ëppale ci àdduna, c'est très bien écrit, ay boromi xam-xam ñu ngi ci réew mi, dañ koo tëgg, mais ñun problème mu appliquer ak tamit bañ a dellu ginnaaw. Xam nga àdduna boo ci nekkee, lu ñëw rek nga dugg ci dellu ginnaaw, dugg ci dellu ginnaaw, bu yàggee da ngay soof ba pare ñu yab la. D'ailleurs sànq wax naa ko ci début bi, dama ne song na secteur boo xam ne xoolal suñu transport bi, mais ñoom comme sànq li ma wax, groupe lañ def, donc def seen ay lobby, ay ñoo xam ni c'est des vieux transporteurs. Ñu baal ma, am na ci ñoo xamante ni vraiment ñu baax lañ, suñuy baay lañ, ñenn ñi suñuy maam. Mais ci biir loolu am na ñoo xam ne bëgguñu dara jógee fa mu nekkoon, bëgguñu renouveler seen parc automobile. Tarif yi lu leen neex lañ bëgg di def. Seen système bu yàgg, coxeur bi mooy taxaw di encaisser, bu ngoonee ñu séddu. Ak fi àddina bi toll, ma waroon a nekk sama kër, réserver sama transport, fay sama ticket ak sama téléphone, mais ñoom développement te loolu foofu lay daanelee.
Allez-y, ñu daaneel.
Touba.
S'il vous plaît.
Touba am na ku ñëwoon, benn investisseur, c'est un ami, indi fa ay mu ni fi non saret yi quand même nañ jéem a taaral dëkk bi, fii dëkk bu tedd la, xaaral ñu indi fii ay genre mini kii yooyu, oto yu ndaw yu ndaw la yoo xam ne oto voiture de promenade, mu jënd ci lu ba mu commandé ci lu bari Chine, ñëw gis xalifa bi, mu jox ko aval. Mais gis nga bi ko transporteur yi yëgee ak association wu saret yi, dañ ko court-circuité, dem wëri xalifa bi ni ko kii daf ñu lu ne ñu wax ko ba stoppé projet boobu. Ñooñu bëgg nañ développement? Non, non, ñoom li ñu arrangé rek lañu xool, xooluñu liy defar réew mi. Donc loolu moo nekk fii ci Sénégal, te loolu bu ñu ko fi jëlewul duñu am réew.
Duñu am réew. En attendant yàlla na fi jug. Ah, imam Alamine Dramé, déjà décision bi noo koy jàngatee ak itam ni mu fi mu daanelee foofu laa yëkkatee, mooy au moment où jël nañu décision boobu noonu di jéem a xool nit ñi nu ñu koy saafarawee mbir yi, nit ñi ñenn ñi di ko rafetlu, waaye ñii di ay syndicalistes, sànq rek bi may def émission bi, ku mel ni Gora Khouma, ku mel ni Mansour Ndir, ah ñoom nee nañu rafetlu wuñu ko. Nooy jàngatee itam loolu?
Waaw, xam nga réew mi moom fépp a feebar. Maanaam ñii dañoo jël nguur gi fépp fu ñu laal rek. Dara lépp dara jaaru fa yoon. Léegi nag fu nekk dañ fay teg yoon. Mais El Malick, wax dëgg yàlla, man lii mu def dama cee bëgg. Parce que bi ma déggee ne yokk nañu paas yi, dama ne mais El Malick na wàcc ci terrain bi. Loolu dama ko doon wax ci sama xel. Parce que ñii ku leen bàyyi dinañ alak tukkikat yi de. Yii nii. Mais fan ngay xalaatee Kaolack Paas ba nga daan paas ñu triplé ko, loolu xel mënu ko nangu. Léegi fii Yàlla xam ne ni gis nga rythme bii El Malick jël, bu ñu ko continuer fii ak màggal laa wax de, kenn du déborder. Parce que Sénégalais, doomu aadama yëpp a yem. Képp koo xam ne boo jàddee yoon, yoon dal ci sa kaw, mu wér na ne gars yi caaxaanuñ, da ngay normal, da ngay tegu ci yoon. Léegi lii ñuy def nii, alkaati yi wàcc ci garage yi, lii mu continuer, ñëpp ñu xam ko. Li ci des rek man, pour man, mooy communication bi continuer. Léegi ku yokk paas yi te du yoon, lan la yoon teg ci yow? Loolu leeragul ci bopp nit ñi. Yoon lan la teg ci seen kaw, il faut mu leer. Ñu communiquer si, def ci ay émission, bind ko, taf ko ci garage yi yëpp, mu leer. Màggal bu jotee, gàmmu su jotee, ñu gis takk der yi ci biir garage yi, ñu xam ne ku fi yokk paas ñu nangu sa permis. Xaw ma kuy demati gàmmu wala yow, mais at moom yow sa oto dootul daw. Mais loolu bu ñu ko defee léegi affaire yi jaar yoon. Waaw, El Malick mii ma gis moom, nga xam ne fullaak fayda la ci àndal, te Yàlla def mu xam transport lool, jàng ko, am ci ay diplôme am, xam na nan lay régler affaire bi te caaxaanu ci.
Seen réaction.
Non, man ñooñu du dégguma leen sax, xawma lu ñu wax. Mais dama xam ne rek kii ma gis moom, ministre bii, rythme bii mu jël, bu ko bàyyiwul yëf yi régler, parce que ay syndicat lu baax la, mais lu xel mën a nangu ñëpp xam nañu ko. Diggante Touba la nga daan fay dañ la koo triplé. Loolu fan réew moom loolu xanaa ñooñ du ñu ay nit. El Malick foofu lay waxee, def na ana seen xolu yërmande. Lenn li coxor la. Lenn li boo ko mënee sax waroo koo teg, waroo koo kii. Tey dafa am lu ñuy tuddee ar ribhul fahish.
Mooy?
Mooy tey portable bi 100 000 francs lay jar. Dara terewu ma ma jaayee ko 300 000. Am na koo xam ne bu ma ko jaayee 300 000, moom xamul, mën na ko koo jënd, mais l'islam daf naan la loolu bul ko def, parce que maanaam du lu xaraam sax, mais sa xel ak sa conscience moo la warul may loolu. Wa jaaduwul. Léegi loolu ci lu dagan lañ la ko may, mais lii dafa daganul, mais yoon da koo tere. Yow maanaam c'est-à-dire yow boo yebee maanaam genn wàll li ngay fay ko ci xaalis yëpp riba la, maanaam yoon moo tere li ngay def, yow xooloo ci dara. Donc lii El Malick di def.
D'accord.
Man jàpp naa ne dañ ko war a continuer. Beneen bi nag, il faut ñu sant Yàlla nag.
Ci lan?
Ci mbirum El Malick. Parce que daaw ci waxtu wi dama ko seetaan benn émission, samay rongoñ, waaw, sama rongoñ dafa tuuru. Muy wax waa Jolof ne leen di leen jéggalu ne tey dañ koo tere mu génn Dakar. Mooy biñ ko takkalee lam yi. Waaw, tey ña ko takkaloon lam ya anañu? Waaw, Yàlla xam ne de man de lam yi yëpp ma soofoon. Lam yi bu ma ko gisee dafay dama ne lii moom du pour yoon, mais pour humilier leen lañ ci jublu woon.
La yóbbante Cheikh Fall si.
Waaw.
Nee na El Malick Ndiaye waxtu yi daal, Macky Sall da ko dootoon ci wëq.
Waaw.
Ni ko doo dem doo dikk.
Voilà.
Waxtu wii tey.
Waaw.
Ma nga ca dem ca boo mareese.
Waaw.
Taxawal fa demukaay ya dem dikk.
Waaw.
Yi ngir jàppandal dem beeg dikk bi.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh. Gis nga Imam Khalifa, man wa Yàlla xam ne lam yu ma soofee nii, lam yi Macky Sall yooyu mosuma ko gis ci àddina, mais lamu Malick, El Malick moom daf ma doon rey moom.
Daal.
Waaw, parce que dama naan kii xoolal, mais boroom xam-xam bi ndaw koo xam ne ñi réew moom war a tiitaroo la bokk. Tey ngay jël ay lam di ko takkal pour rek toroxal ko. Tey Yàlla dindi na lépp. Heure bii daaw mantu dem, waaye ren fu ko neex mu jullee.
Fu ko neex.
Loolu faaw ñu sant ci suñu borom.
Mais dinaa ci doon.
Ñëwal foofu ngay ñëwee sax, allez-y.
Gis nga monsieur Diaw, c'est Diaw ah.
Cheikh Diaw.
Cheikh.
Noonu la tudd.
Mbéjum kanam borom ma ko mën a fajal bopp.
D'accord.
Gis nga syndicalistes yi ñuy wax, bu ñu exister, sénégalais yi ñoo tax ñu exister. Tey lenn rek lañ mën a jël ñoom ni nañu grève, mais nañu grève.